Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Sénégal, mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan fépp ci àdduna bi, yéen a ngi fii ba tey seen télé seen Kayor TV. Bu ko defee Yàlla dogal na nag ñu nekk tey fii ci dëkk bu sell, dëkk bu mag bu ñuy wax Mbaaleen, ñëw ci gàmmu Mbaaleen gi, waaye ñu ñëw ci kër nitu Yàlla bu mag a mag a mag, sunu sëriñ, sunu xarit, sëñ Cheikh Kane. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo, présenté wu, incha Allah ñu doogay ñëw ci question yi nga xam ne moom lañ indi ci histoire dëkk bi. Kon sëñ Cheikh, bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di dalal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla ngeen fekk ñu ci jàmm, ñu ngi ci jàmm, yal na Yàlla jàmmal leen ci kattan Rasulullah. Ndax ngeen tànk yu rafet, ndax ngeen tànk yu mat a dox, ndax ngeen tànk yu itam tànk leerul la, te incha Allahu rabbi di ngeen fi dégg loo xam ni dootu leen ko mën a dégg faneen. Jërë ngeen jëf, sukkuraan lak.
Sëñ bi jërëjëf, ñu ngi ziar baax a baax a baax, di nuyu képp ku nekk Mbaaleen, di leen fàttali seen télé la, seen Kayor TV. Waaye ñu bëggoon a xam rek góor gi ci histoire Mbaaleen, kañ la sosu, wala sunu maam bi nga xam ne mooy maam Aliou Kane, kañ la ñëw Mbaaleen, su fekkoon mën nañ ko am.
Waaw, Mbaaleen histoire bi histoire bu neex a waxtaane la. Mbaaleen ñu sant Baal ñoo ko moomoon, moo tax ñu wax Baaleen. Olof na soo yàggee da ngay wax Mbaaleen, waaye Baaleen lañu tudd. Ñu sant Baal ñoo fi nekkoon yor seeni nag. Tund jaayaan la nag itam, te jaayaan ñi sant Géy dañu xaw a fiir ci seen bopp. Bi Mbaaleen sosoo, ñu sant Baal ne fi ak seeni nag, dëkk bi commencé yokk xumb, dem jëli ku ñuy wax Maa Njaga Géy, bokkul ak Maa Njaga mu mujj mi. Maa Njaga Géy moo jëkk a yor Mbaaleen, ñu indi ko pour mu jëmmal dëkk bi ngir suuf si yaatu na te ngéy na ko moom te bëgguñu beneen tur nekk fi. Maa Njaga moomu moo jàngal sama waajur alxuraan ba mu wattu ko. Waaw, ba mu demee ba làqu, njëliwaat ku ñuy wax Maa Njaga Géy ca kër Demba Ngoy, joxaat ko palaasu Maa Njaga mi fi jóge woon. Ñaari Maa Njaga yooyu ñoo mos a yor Mbaaleen. Bu mu fi jógee ay doomam ak i sëtam ñoo ko yor. Sama baay waxtu woowu la fi ñëwee woon, delluwaatoon na ne it Jandeer. Ba mu demee Jandeer ba kilifa ga mu jébbalu Sëriñ Mor Ja, mu joxe ñaat ko fa mu jóge woon. Fekk sama baay ko taamu ni fi ma miin tam xam ko mooy fa ma jànge alxuraan. Mi kon foofu mën nga faa delluwaat. Kon ñi sant Baal ñoo cosaan dëkk bi. Moo tax itam sëñ Aliou Kane ñëw fii ak teraangaam ak mbooloom ak taalibeem, macha Allah tubaarikàlla, ñëpp fekk ko fi. Waaw, te histoire la boo xam ne bu neex la itam. Waaw, ndax ku ñuy wax Suley Baal doon na koo xam ni bokk na ci sëti wala doom yi ñi nga xam ne ñoo samp dëkk bi, am fi suuf lool nag, ba ci fii ñu nekk di waxtaan ak yow ak fi ñu tànt di jàng, ku ñuy wax Suley Baal moo ko moomoon. Suley Baal moomu bi sëñ Mor di seetee baatinam ni ko fa ngay dëkkee de ca càmmeñ ba lay doon féetee Kër Matabara. Kër Matabara mooy dëkk bi ñuy wax Ngembe, foofa la sa dëkkuwaay nekk, ci tool Suley Baal la woon. Te jamono yooyu moom dafa bëggoon suuf lool. Mais bi mu fi daggalee Sëriñ Mor Ja nag, sëñ Mor Ja daggal fi sëñ Aliou Kane ci baatin, waa Ngéyeen it nangu dëkk ak sëñ Aliou, daggal ko ci tool Suley Baal. Waaw, mooy kër gi ba léegi ba fa tubaarkaan doonoon doxandéem ba far nag dëkk bi. Yaakaar naa ne waa kër sëñ Aliou Kane da ngay dégg, ndax tur Yàlla bi nga xamante ni moom lañ saxoo ci guddi ak bëccëg yi. Waaw, Suley Baal boobu dem na ba jamono joo xam ni xataloon na sëriñ bi, waaye Yàlla cay baaxam ak jëfam ba tey sëñ baa ngi yokku yokku goo xamante ni doom yeeg sët yi yëpp fi lañu dëkk te jënd nañ si suuf yu baree bare bare ba dëkk fi nekk nii ak sat. Waaw, waaye nag suñu cosaan mi nga jóge Demet ca Fuuta. Waaw, noonu la demee. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf, macha Allah. Kon koo xam ne sa cosaan moo nga ca Fuuta Dimat, waa di yaakaar naa ñun ñii di sunu dëkk, ñun ñii di wax. Waaye li ci am solo rek mooy ku xam sëñ Aliou Kane di nga xam ne jàng ak jàngale moom moo ko indi woon fii, ak sikkar turu Yàlla, te Yàlla tamit kuy ànd ak moom say mbir ci kaw rek la jëmee. Waaye taxawaay kon waa Kaneen tey ci Mbaaleen, ban taxawaay lañ fi am? Yaakaar naa ne am nañ fi cër bu mag a mag a mag.
Taxawaay bu rëy rëy sëñ bi. Sëñ Aliou Kane dafa doon kéemaan, ku ko dégg bëgg ko, ku ko gis sopp ko ci xam-xam ak taaram ak tabeem. Moom la jure doom yi. Benn doom boo xam ne lislaam jëm na ko amul, benn doom boo xam ne wàccul alxuraan amul, doom bu jiitalul mbooloo mu ne ci gannaawam amul. Kooku noonu la ko Yàlla séddee. Wàll yi nag bu nekk Yàlla mën na la sédde nu ne, noonu la sédde sëñ Aliou Kane fii ci Mbaaleen. Doomam lam ba ca sët ya, koo gis xam ne kii ku baax ko jur fa tubaarikàlla. Ndax dëkk bi tey dama yéemu sax ci xale yi xam ne wàcc nañu alxuraan, su leen dee wàcceloo kaamil bi.
Soo bëggee fekk xatmu bi, bul buuse. Waaw, 5 minute soo demee ñëw fekk ñu ci xatmu bi jeex na. Waaw, dañuy dëpp di wëlbati rek, te lañuy wax lu wér lay doon te dañ ko jàng. Waaw, te xam na arrêté na mu demee. Kooku ndimbalu Yàlla ak sëñ Aliou Kane la. Ñu di sant bu baax a baax nag, waaw.
Ndimbalu Yàlla ak sëñ Aliou Kane, koo xam-xam nitu Yàlla la, comme ni nga ko waxee rek, ndax nitu Yàlla ak Yàlla ñoo yem. Waaye li ci am solo rek mooy sëñ Aliou Kane ñoo fi di jàngal, mais est-ce que mën nañ xam moom ban jamono la génn àdduna, moom sëñ Aliou Kane?
Waaw, bi mu génnee àdduna ak léegi nekk na 46 at. Sëñ Aliou Kane taawam Muudu Kane la tuddoon, mu tuddee ko Muhammad Rasulullah. Muudu Kane teel a màgg lool, 33 at ci la wàccub liggéey. Ba tey turam fayut, ndax kéemaan Yàlla yow mu doon def. Ñu jiñ ko ay jinne sax, waaye fekk boobu ay mujj saat la doon def. Moom Muudu Kan ko yéeme la woon. At yi mu am bariwul, waaye turam du fay ba karaat ni tukki. Moo taaw sëñ Aliou Kane. 3 at lañu rawante. Kon soo seetee 46 at teg ci 3 at, moom lañu rawante ñoom ñaar. Wala wàllu yu la woo xam ni moom sëñ Aliou Kane, ku ko mos a dégg da nga ko bëgg, soo ko see sopp ko, ndax taaram ak taxawaayam. Da daa dimbaliwaate, daana wax naan: sama dund dey bu leen séntu mukk lu ma leen di bàyyeel lu dul li jëm ci Yàlla ak baatin, waaye lu ma am jaam yi laa koy jox. Tund wi dañu doon ñu néew doole, te moom amoonum koom, moo tax mu bari woon fi soppe lool, ñëpp di dimbali ñëpp. Waaye li mu nu bàyyeel moo nu gën a le milliard, ndax liggéeyuñu, jaayewuñu, lijjantiwuñu, defuñu lenn lu dul alxuraan ak xalima ak kurus. Te kenn ku ne tedd nga ba tere sa waa kër ak say morom ak say ñoñ. Loolu sëñ Aliou Kane defal nañu ko. Waaw, doom ba gën a tuuti ca sët ya, soo ko séenee naw ko te waxagu leen yéen ñaar. Bind boobu leen Yàlla defal ci kër gi. Kon yal na Yàlla defal sutura ci daraja yonent bi. Noonu la.
Macha Allah. Kon moom bàyyiwul baat, waaye ñu mooy ay mujiza la doon def moom sëñ Aliou Kane. Ah, ku wax Mbaaleen wax ilmul asraar, loolu loo xam ni lu ñu ndono la wala njàngale la? Maam sëñ Aliou daf ko jàngal njabootam wala ndono la ci ñoom?
Waaw, moom la ko Yàlla jox foofa, ñun lot nañ ci xam ko, waaye ndono moom am na ci. Daanaa tëdd ak ñoo xam ne dañoo wéradi, sama baay di leen faj, muy ay dof yu bari. Daa xeex guddeeg bëccëg maa ngi ñoom, ñi fi am weer, ñi fi am 2 weer, ñi fi am 3 weer. Yàlla mi nga xam ne nag moo doxoon sëñ Aliou Kane xam-xam boobu, mu sotti ko ñu doon ko. Man du ma tee dof. Lu la Yàlla teg lu métti métti, sooy ci saasa laa lay faj nga dem sa yoon. Wóor na ki yore yëf yi. Li fi wére ci ay ñoo xam ne Yàlla da leen a natt ci ab dof, mat nañu ay million million. Ku fi ñëw danaa la faj ca saasa. Waaw, maanaam dañ la yeew nga yoxoo ci àll ba, ñëpp daw génn di xool kii kan la. Soo ñëwee fii man la tekkil mu tekki, ma daal di faj nga ñibbi. Kooku sëñ Aliou Kane moo ko def, kon mooy ndono. Waaw, kon loolu moom sant suñu borom la, waaw.
Loolu mbokk yi ñuy seetaan, yéen a ko déggandoo. Kon nag da ngeen di baax rek, ndax tey da ngeen a waroon a fay publicité, waaye ñu baaxee leen nag ci seen Kayor TV, ngeen xam ni sëñ Cheikh mu ngi nii. Moom boo ñëwee di ko wax wérul ci saa si ak yeneen feebar ak yeneen yeneen, ci saa si la lay yeewi nga dem. Macha Allah. Ah, kooku de xam naa ba pare moom nga yeewu waale seen Kayor, suñ télé bu bees bi nga xam ne mu ngi doog a ñëw. Waaye dañu àggale question yi pare. Mais gàmm gi, ban année lañ jàpp ne moom lañ ko taxawal? Maam bu ñu ko doon xayma, ci ñaata at lay toll?
Ba nag maa ngi lay wax ni la 46. Gàmm gi ñu ngi ko jëkkee Njar. Njar ko ñuy wax soxna Awakan moo ko jëkke 3 at. 2 at ya ba mu ko defee daa ko fekke ji. Serigne Mor Kan ak man ñu daa jël fii ay voiture dem Njaxate dugg, booba war a waaye bariwul. Bu ñu demee Njar def ko fa 2 at. Ñetteelu at ba sëñ moo jën Njar ni ko: Serigne Mor, maa man ko yow de góor nga te yaayam sa xalaafa baay. Lii soxna Awakan di def jigéen la, soo demee na nga ko def foofu, su déwénee ñu fekk la fa, danaa fa ñëw fekk la fa ak ñoom. Kon daa kan 46 at yi ma la waxoon du randu. Boobaak léegi ñu ngi def gàmmu gi. Xanaa suñ ko defut mooy mbas mi li nga xam ne moo xewoon ci réew mi rek moo taxoon defuñu ko, waaye mosuñu ko bañ a def te ñoo ngi koy def ba tey, waaw.
Daal 46 at daanaka yoo xam ne ñu ngi taxawal gàmmu Mbaaleen, di fi jàng ay xasaay, di fi jàng alxuraanu karim, di fi jàngale, nit ñi di jógee fu nekk Sénégal. Yaakaar naa ni taalibe Mbaaleen moom yaatu na ci Sénégal daal instant yi.
Incha Allah taalibe Mbaaleen yàgg na ci, yaatu na si Sénégal ba bitim réew. Man mii di wax yow, li ma am bitim réew ci taalibe mënu ma la koo limal. Ba daanaka gàmmu gi liñ ciy def kenn mësu koo gis. Waaw, tubaarkàlla. Te sëñ Aliou Kane dañ ko daggaloon kër. Kuñ daggal kër nga dem ba am pénc, dem ba tabax jumaa, def fa morgue, def fa école, hôpital bi ñëw fekk si la, dëkk bu kenn mënatu la faa génne. Waaw, te kon fii ne fa tubaarkàlla loolu moo am. Yal na Yàlla dolli ñu sutura daal. Yëf yi daal baatin moom du jëm ginnaaw, kanam lay jëm. Suba gu xëy gis loo mos la gis sëñ Aliou Kane ba naaloon fii. Waaw, jërëjëf.
Maam jooju, comme ni nga ko waxee, ñun ñii rek jàngal nga ñu jàngal bu bees. Ndax sëñ Moussa Ka moo doon wax ni loo xamul baatin ba doo ko fonk, loo amul pas-pas ba doo ci bokk. Ah, tam wax na ko sànq, waa ñu jógee Dimat Kan, ñun ñii di ay gànjool gànjool sant génn, dañuy wax ni sunu cosaan Dimat Kan la, moo tax Dimat Kan la. Waaw, Dimat Kan la ci maam Demba. Waaw, macha Allah, loolu am na solo.
Maam Demba Kan moo jóge woon Dimat, jàng alxuraan ba ne war dem jandeer dafa jàngale, taseeg suñu maam Masamba Soxna, moo ko mooy soxna suñu wax Mati Badiane, moom ci sëñ Aliou Kane ak soxna Astu Kan. Delluwaat Dimat nag, ndax da daan jéggaani fii di ami xéewal di yóbbu foofu ba mu ne Yàlla moom ko fa. Moo tax ñu réer, dañoo réer, ndax Dimat mooy suñ cosaan, waaye mun ñu faa dem ndax suñu baay suñu maam daa ñëwoon fii am ñu fi delluwaat dem, Yàlla moom ko. Waaw, waaye dëkk bii baatin defee ne sëñ Aliou Kane dafa doon taalibu Sëriñ Mor Ja Njar, maam Cheikh Rafa làqu, mu ànd ak sëñ Mor Ja, waa Paaleen di ko yóbbu ca Sëriñ Touba sëñ Fallou Mbakke, ne ko fii ci boppam mënatuñoo jóg. Saa borom dogal, dégg maam, tey bis boobu mu jébbaloo ci sëñ Fallou Mbakke muy sëñ Mor Ja Njar, histoire bii ma lay wax ca la xewe. Ndax maam Cheikh bi dafa làqu gannaawam, sëñ Mor Ja doon borom baatin bu diis gann. Siti maam Cheikh yi ne ko bu leen sumeeti mbaxana, bul sumee dàll, attanatuñ ko. Fa ñu wóolu te yaakaar nañ la fa yóbbu. Ñoo ànd ak moom dakk seen bis dem ci sëñ Fall, fekk ma waaw waaw, yegsi ngeen fii la de. Sëñ Fall ne waaw waaw, fii la yegsi na. Waaw waaw, Mor ak sa mbooy gi. Mu tàcc ñetti tàcc yi ñuy waxante, li ñuy wax nit ñi xamuñu ko, waaye ñoom xam nañu. Mbooy ak lan? Waaw, waaye ku ñëw ñu ko lan mooy mbooy? Mbooy ak lan? Mu ko da ngay dëkk àjjana ba desal yaag sa ñett mbooy ga des fa. Sëñ Fall moo ko wax sëñ Mor Ja. Mu ñu jóg leen màggal loolu. Ñu màggal ko, waaye des nay sart de. Fi ma nàmpe ween, raame fa, sole fa tubéy, yore fay dara mbubb, mënatuma ko changé. Muy ëttu maam Cheikh Ibra Fall. Mu ko fekk na ca man mii sax Baay Fall laa. Sama baay daal di koy raam jox ko mu ni ko taalibe sëñ Mor Dieng Njar bii laa. Nit ñi wéradi ak ñu am soxla dañuy daw di ñëw ci man te mënuma dara, yow yaa Yàlla. Yàlla def sama Yàlla, dama bëgg Yàlla nangoo na ak yow, loo wax Yàlla def ko. Ma bëgg sama dëkk bee ku fa ñëw ci sa aajo faju. Sëñ Fall ni bërët dugg ci biir néegam. Ñëwaat na ko jaara ci la nga waxoon. Mu jaar ci la wax bu dëkk fan la. Mi ko damay penkum Thiès, di sawub tubaatul, di càmmoñu Thiénaba, di ndijoorul Tiwaawan. Mi ko foofu yomb naa xam. Dem nañ ci borom baraag ba ngay tibb ci suuf sa andil ma. Ku ñuy wax sëñ mu Njaay, kaala gu mel nii ma kaala woo, moom la lal ci suuf, dem ca baraag ba tibb. Sëñ Fall dugg ak moom ci néeg ba ba mu neex, mu jox ko ne ko sotti ci ëtt ba ba kara saaris taxaw, ku fa ñu ci ëtt ba sa saaja fajo. Mooy mbaatinu mbaaleen. Moo tax ñun dañuy yëngatu rek, waaye lay faj mbir yi du ñun. Déggoo ma de. Ñun dañuy yëngatu, lay faj mbir ma du ñun.
Yaakaar naa jaar nañ ci ëtt bi de bi ñu ñëw fii.
Waaw. Ah, waaye sëñ bi, jumaa ji toll nii kuñ ko jox te kenn dimbaliwul, te Yàllaa nga lay defal yu mel ni tey milliard la, te jógoo fenn, ñaani woo jógoo fenn, yoru sax oto buy génn. Sant suñu borom la. Waaw, kon loolu mooy dëgg. Ñaan gu fi waaye ñaan Yàlla dana la ko may. Waaw, kooku moom dëgg la. Jërëjëf.
Moo tax tey sunu télé bu bees bii di Sen Kayor TV, Yàlla dogal muy télé bu bees boo xam ne amagul sax weer. Tey mooy sortie bi njëkk a def. Gànjool lañ demoon, sama dëkku maam, jógewaat fa ñëw sunu dëkku maam mooy Mbaaleen tamit. Ah, di xam ne loo ñuy soññ ci loolu rek Sen Kayor TV.
Kayoor mooy Bawol rek. Kon da ngeen di am Kajoor, am Bawol. Waaw, Kajoor ngeen di am, am Bawol, am siin teg ci. Kon kay sant leen Yàlla. L'essentiel daal, yoon bi ngeen jaar su nga wàcc, lu ngeen bëgg dañu ko am. Gannaaw dëkk bii borom wax na ko, du ñun nag. La fi waxoon moo fi nekk. Ngeen ñëw ci biir dëkk bi, ngeen xool ko yokk da nga xam.
Waaw, da ngeen yokk ba nit ñi yëg ko, incha allahu rabbi. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñun taalibe yeeg dëkkandoo yeeg xarit yi ñuy seetaan Kayor TV, ban kàddu gu mujj nga leen sànni ak conseil ñi ñëw ci gàmmu gi yëpp?
Waaw, ñëw ci gàmm gi mooy bëgg Yàlla ak yonent bi Serigne Touba te bañ ko booleeg dara. Ab jullit li ci xolam na ko wane te ba mu ko njistal. Lépp li dëgg ne ci xol day feeñ ci kanam, day feeñ ci xar kanam, te soo Yàlla da lay may. Waaw, ku yaakaar na yaakaar Yàlla, gëm rasulillahi Muhammad rasulillahi, nangoo liggéey, bañ a jaamu Yàlla te bañ a tooñ, te ku la tooñ nga jégal ko. Loolu mooy mbir yi. Yal na Yàlla taxaw leen bu baax a baax, tubaarikàlla, jërëjëf.
Kon ñu ngi kontaan baax a baax a baax. Ñu ngi fii ci Mbaaleen ba tey, seen ànd ak seen télé seen Kayor TV ak sunu technicien bi Amadou Ba, macha Allah, yàlla na Yàlla defar ko, ñaanal sunu góor gi, wax dëgg Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam ak kanam ak kanam kanam, yokk wér yi, yokk teraanga yi, yokk taxawaay li muy xettale jaam yi, Yàlla di ko may kartan ba loolu ku ñëw rek Yàlla fa ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi leen di ziyaaraat, di leen wax ni télé baa ngoog, ngeen abonné, incha Allah, incha Allah dara du leen rëcc ci lépp luy wàllu diine, incha Allah. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, waaw.